Man xam naa Balla Gaye sama xarit la, nit ku baax na ko Yàlla yokk wërsëg. Wax naa Macky Sall sunu mbokk la, ku mu cumba mooy yaayam. Mu ne Macky Sall mooy gagné.
Ni moom it sëñ bi da nga nekk mbokk ci Macky Sall, nekk xaritu Balla Gaye, nekk tamit xaritu Matar Ba.
Tey comme la dafa am benn mbër boo xam ne dama ko doon ñaan ba mu nekk roi des arènes, dafa am lu ma defoon lu metti, moo taxoon sama arrêté làmb.
Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax tamit ngeen dal jàmm seen benn émission Mara. Tey nag dañoo ñëw seet si suñu waay fii ci Medina Fall ci Angle Mor Jaxeer, di sëriñ Ablaye Faye. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa Madina Fall comme fii Thiès, di def waa déplacement bi nga xam ne déplacement nga ñëw ngay seet si ma, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, rafet na. Tey nag dañoo ñëwoon seet si la ngir waxtaan ci sa wàllu liggéey, waaye ngir waxtaan tamit ci actualité, ndax gis nañ actualité bi nga xamante ni moo nekk ci réseau yëpp, muy diggante Alioune Sall ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Seen cool yi ñëpp gis nañ ko, waaye dinañ dikk tamit ci troisième partie bi ci wàllum làmb, waaye dañuy dikk rek ci sa wàllu liggéey. Gis nañ sëñ bi, tabaarakallahu, au delà de sax ni ngay jàppalee nit ñi ci faj, gis nañ ngay yëkkati xaalis bu bëri di ko jox hôpitaux yi, gis nañ ñi ngay yëkkati xaalis bu bëri di ko jox ñi nga xam ne dañoo feebar. Sëñ bi, lan moo waral loolu ak loolu kañ nga ko commencé?
Waaw, comme lu mu ko waxee, xam nga tey Yàlla dafa bind te yamluwul, te am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dañuy feebar te duñu am lu ñuy fajoo. Bari na sa réew mi koo xam ne da ngay feebar dem si hôpital, doo mënoo faju, nga problème lii ordonnance ngay am wala problème fay, surtout ñi nga xam ne dañoo nekk si am ay jalis, ñi nga xam ne dañoo nekk si problème jalis, ñi am problème cœur muy xol. Loolu xam nga loolu day dépassé xaalis bu bëri, te fekkee yow da ngaa nekk koo xam ne da ngaa néew doole pour faju boobu lay metti. Moo waral man ma jël sama teraanga jul lu toll 10 millions dem si hôpitaux yi di leen ci jàppale. Deuxième bi encore, comme lu ma la waxee, xam nga man dama jaaroon fu ñàkk jaar foo xam ne amu woon dara. Man mii sax nga ma gis ni mos naa feebar bugg faju te mën maa faju. Kon parce que toll na ay jamono yoo xam ne wax dëgg Yàlla bëggoon naa faju, mën ma faju. Feebar bu métti moo ma daloon. Feebar boobu nag bu ma dalee, dem naa si ay kilifa yu bari jox leen ordonnance, kenn jàppale wu ma si. Benn kilifa moom moo ci jàppale, ko tudd benn ku ñu wax benn kilifa muy tudd Pa Wade. Wax dëgg Yàlla moom ma ko fayal. Ko xam nga loolu fekk te xam na feebar du kenn du ko mënul muñ, parce que feebar moom boo feebaree doo mën a tal leen lekk sax, doo ko mën wax ma naka leneen. Te feebar xam nga ni dafa metti, nga feebar bëgg faju te mënoo faju, loolu xam nga ni dafa metti, te jamono toll ni boo amul loo fajoo day metti.
Sëñ bi, boobu yaa ngi toll ci ñaata at?
Waaw, boobu maa ngi toll si ay 20 ans wala 21 ans.
Boobu yàgg na.
Waaw, yàgg na, parce que boobu comme lu ma ko waxee maa ngi doog a jóge daara bu ma parce que comme li ma la ko waxee, xam nga ñin comme li Yàlla moo ni def kilifa, wante teexul sax niin ay xale lan, parce que koo xam ne man mii sax 30 ans yi motagul, ay 28 ans laa am. Kon boobu bu may am 21 ans, bu maa ngi doog a jógee daara ji ñëw fekk fi lu metti, fekk fi lu metti wax dëgg Yàlla, parce que fekk naa fi ay jamono yoo xam ne maire bi si boppam sax problème dépasse da koy am, problème ordonnance yooyu sax boo feebaree sax da koy am, parce que ordonnance boo xam ne yenn saa yi bind la ordonnance 18 000 wala 20 000 wala 30 000, wala yi am sa yenn am na ordonnance yoo xam ne sax yi nga xam ne am problème dialyse moom ëpp da koy ëpp ay, parce que mën na si jaabante si une semaine bi rek mën na lekk 100 000 wala 50 000. Kooku fekkee yow yoroo loo ko fajoo te amoo lii, am na ñoo xam ne dañuy jaay seen télé yi, jaay seen moquette yi, jaay seen téléphone yi, jaay seen lépp loo xam ne am nañ ko pour faju. Te xam nga kooku booy gis loolu te Yàlla bu nga lay teral, Yàlla teral na ma, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ma war a ma dem si hôpitaux yi gën a 10 millions wala 10 millions joxe ko pour képp koo xam ne am nga problème def ordonnance wala problème.
Kon mi ngi noonu. Waaye sëñ Ablaye, dañ gis nga yëkkati xaalis, alal ju bari, mën naa ni lu toll ci 10 millions nga yëkkati ko jox ko benn docteur, maanaam nga jébbal ko benn hôpital ngir rek malade yi fa nekk. Est-ce que loolu yàgg nga ko def wala guléet la nga koy def?
Waaw, comme lu mu ko xam nga loolu moom mooy sama yitte, te incha Allah rabbi dinaa wër yeneen hôpital yoo xam ne bu nekk dinaa fa joxe 10 millions. Waaw, hôpital yëpp nag, incha Allah rabbi. Boobu man bii moom xam naa ni dafa fekk ma xaw a lii rek mu jàmp, moo tax sax woo ma leen. Waa beneen keneen moo ko jël. Léegi dinaa la woo, parce que boo xoolee ma def ko, parce que hôpitaux yëpp damay fa bëgg dugal 10 millions. Nga xam ni benn askan man defuma ko pour dara, def ma ko pour Yàlla rek moo tax may def, pour ñi nga xam ne dañoo am problème Ordonnance ñu mën see faju. Ñi nga xam dana am problème dialyse yi nga xam ne day metti, ñu mën see faju, nga xam ne duñu xaar kenn. Parce que xam nga ni léegi réew mi fu mu toll, boo amul loo fajoo day metti si yow. Te man jaar naa si, xam naa si lu bari, parce que man it feebar naa ay jamono yoo xam ne bëgg naa faju, mun ma feex ba faju. Def naa lu nekk pour faju, dem naa si ay kilifa yu bari ba dañ lay dicté, duñ la jox. Ma dem si benn kilifa mu tudd Baawaat, moo ma ko mujj jëndal. Te jour boobu maa ngi sonn lool lool, waaye maa ngi jéem, feebar bi tërulu ma ba du ma mën a dem wuti sama soxla, wante dafa métti, parce que nit ki nekkul loo xam ne da ngay dox rek ne kii dara dalu ko, déedéet. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàmmat loo xam ne feebar boo xam ne mu ngi ci ñoom, wante tërul leen, wante mu ngi metti. Léegi nag loolu bu amee, am ñi nga xam ne dañuy sonn, xam nga jalis lu ñu toll fi léegi ak problème cœur yi, ak ñi nga xam ne dañu am problème cœur, ñi nga xam ne dañu am problème mooy dialyse, yooyu day metti lool lool lool. Moo waral maam yëkkati xaalis boobu joxee ko 10 millions yooyu, joxee ko si hôpital yi. Te incha Allah rabbi dinaa wër hôpital yëpp bu nekk ma joxe fa 10 millions. Parce que comme social bi may def, lu ko waral ma koy def, dara tax ko, Yàlla sunu borom moo tax may def ko. Te damaa xam ne bis bu tàmbali yàgg naa ko, comme ni nga ko waxee, yàgg naa bu ma koy def yàgg na, waaye gis naa si njëriñ. Wax dëgg Yàlla, am naa si njëriñ boo xam ne lu nekk am naa ko si. Kon parce que doo def lu baax ba pare di am lu bon. Heure boo defee lu baax, xamal Yàlla dina la jox lu ëpp loolu. Moo waral jël naa ko, joxe naa ko, te dinaa wër yeneen hôpitaux yëpp def ko, incha Allah.
Incha Allah, Yàlla na Yàlla yeggale, Yàlla na Yàlla mottali. Mais loolu nga bëgg a def, est-ce que du daa am ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la financer, di la dooleel, wala da nga yëkkati sa xaalisu bopp boo xam ne yow yaa ko liggéey, ñafeel ko sa bopp, mu leew la, nga yëkkati ko def ko ci?
Waaw, comme xam nga, comme lu ma ko xam nga, lépp loo yëngu lu baax moom dina am kilifa yoo xam ne dina si fekk si. Li waral, comme lu ma la ko waxee, man tërul am naa ñu kilifa yoo xam ne tey man maa leen ñaanal bay nekk tey milliardaire. Am na koo xam ne moom ak benn tubaab nekkoon si ay xëccoo, ay affaires yu bari. Tey tubaab boobu tey mu ñoom tey ak nit ku ñuul ko sénégalais de nekk la milliardaire, war nañ ma yónni lu toll 2 milliards 500 suñu xaalis CFA, loo xam ne ay euro la. Loo xam ne parce que loo ma waral ni bloqué ma MoneyGram, ñu bon ko ma Western Union, ria bi mu ngi dox, wante partout tout ngay jël. Ñoom ñi ngi xool la ñuy def ba ma jot ci alal boobu, waaye maa ngi si jot partout tuuti. Lu waral loolu, comme ni ma ko waxee, xam nga tubaab yooyu ñoom it bu ñu gisee ngay def lu baax, yow ngay def lu baax, il faut ñu jàppaleel si. Terul ñu jàppaleel sax moo waral man buñ te tout pourtant ñaan lañu sekkoon rek, dama leen ñaan ba ñu gis ñu ngi nii. Après ñu gis nañ, parce que gis nañ ñoo xam ne gis nañ may def social, te xam nañ ñoom bëgg na, parce que am na Sénégalais yoo xam nga dañ leen jox xaalis defal social, ñoom def ko seen poche. Moo waral ñoom di sawar, moo dañuy bëgg preuve. Fooy dem di ko joxe nga wane ko ni leer na li, parce que wane bi nekkul ngistal la wala nekkul loo xam ne dañuy wane pour dara, wane nu pour dara nag, dañ ko def te Yàlla rek tax. Wante dañ ci def encore képp koo xam ne yaa ngi yor alal bu mel noonu, nga war koo génn jox sa moroom yi ak jox def social, Yàlla da koy yokk. Am na ñoo xam ne dañ koy def rek, ah man bu ma jëlee sama xaalis bi toll nii génn ko, ah damay perte ak damay daanu. Yàlla doo ko joxal te ngay perte. Kon mooy tax képp koo xam ne yaa ngi yor teraanga, nga mën a jàppale sa moroom, jàppale ko te Yàlla rek tax, di nga amal lu ko ëpp. Yàgg naa ko def te anamu et heure at bu ma ko def, beneen at bi damay am lu ko ëpp. Kon def lu baax doo ko def pare di sa am lu bon.
Kon nduru na ni yàgg nga taxaw maladie wala yàgg nga def sax social.
Yàgg naa def ay social, xëy na yii ni wane rek, waaye am avant, parce que ban kilifa moom ma wax yii boo koy def da nga koy wane, waaye yàgg naa joxe lu toll noonu, lu ko ëpp, te duma ko mos a wane. Waaye kilifa, benn kilifa moo ma wax: "Ablaye, ba nekkee doom sénégalais, lii nga koy def, am na sa morom yi xam ne ñu ngi ko yor te def nu ko lii ngir Yàlla war a suy doo ko wane nga ma am preuve." Parce que mënoo wax chaque jour rek maa ngi joxe lii, maa ngi joxe te amu preuve. Demal si hôpitaux yi nga lii, ñoom sax dina métti pour nga filmer leen, wante ñan la ko may nga filmer leen, li nga leen jox, don yi ngay jox, nga génne ko, nga wane ko kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi, yor alal bu bari, yor ay milliards, te duñ si génnee, te duñ si def lu baax, ni mënuñ see roy pour def lu baax. Loolu kilifa, benn kilifa moo ma ko wax, te wax na dëgg, parce que moom, man ak moom ànd nañ ba si benn hôpital, ma joxe alal bu bari ba ëpp 10 millions yi, te wane ma ko, kenn yëgu ko. Mu ni ma il faut nga wane ko, affaire bi nekkul ngistal, nekkul da nga koy wane pour nit ñi gis ko, wala da nga koy def te Yàlla rek tax. Moom moo ma ko wax, parce que loolu moo tax ma wane ko, parce que Sénégal mënoo toog nit dëkk la micro rek, waa def naa fii, def naa fii, def naa, ana li ñu def, ana li nga def, est-ce que am na ni preuve? Est-ce que tey bu ma toogee waa joxe naa fii don, joxe naa fi, dimbali naa kii, léegi ban preuve nga si am? Wala loo xam ne da nga ko gis sa bopp moom, mënoo si weddi, mënoo wax lii am na wala amul, parce que yaa si teg sa bët. Te kilifa go wax na dëgg, yàgg naa ko def, wante loolu def na ko pour ngistal, dañ ko def pour lii. Te encore Dama ko def ñi nga xam ne dañoo am problème dialyse, ñi nga xam dañoo am problème feebar, ñi nga xam, parce que réew mi ñu bëri ñu dañoo feebar te am na ñuy fajoo te dafa métti. Am na ñoo comme ni ma ko waxee, jaay nañ seen takkaay pour faju, jaay seen télé pour faju, jaay seen photo yi pour faju, jaay seen lépp pour faju. Parce que wax nañ dëgg, wér-gu-yaram moo gën loo mun a am, parce que il faut nga wér ba pare nga doog a mun a lijjanti, parce que boo wérul sax sa julli day des, boo wérul sa jaamu Yàlla sax day des, boo wérul sa dox sa yitte sax day des, parce que wér-gu-yaram mooy un ci doomu aadama. Parce que boo wéree, ñaan nga gudd fan, ñaan nga dox sa soxla, ñaan nga jàppale lépp, ñaan nga jaamu Yàlla. Te boo loolu lépp bu la ko wér gu mayul, loolu lépp du ko def. Moo tax man wér-gu-yaram laa gën a fonk ci doomu aadama, parce que doomu aadama da nga ko fonk, te doomu aadama boo ko bëggee jàppale wala bëggee nga seetal ki nga xam ne dafa feebar, nga xam ne feebar nu mu méttee, parce que ku nekk jaay na ci feebar, xam ne nu mu méttee, te boo amul ku la taxul foo jëm, da ngay gën da ngay lii rek, bu la Yàlla jàppale da ngay dee. Kon loolu boo ko amee, nga mun see jël sa ñàkk def si, nga jël sa teraanga def si, Yàlla xam na ni day yokk waat, du la wàññi dara. Parce que bu ma ko di naree def ba léegi yàgg na, te lan la ma wàññi? Damaa wàññi dara tëruma la, parce que koo xam ne heure boo gis nga gars yi dañuy wax milliard, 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 wallaay du dara. Koo xam ne Yàlla yombal na la ko, ki mu jafe ma ki nga xam ne Yàlla joxu la ko, waaye ki mu yombal jafewul. Te milliard li koy indi mooy xol bu rafet, comme nga yërmande Yàlla, parce que sunu borom bëggul sunu yaram yi, bëggul dara, lu mu bëgg mooy xol bu rafet. Seydina Muhammad Rasulullah bu ko tàgg sax ci jikkoom la ko tàggee. Kon def lu baax doo ko def te amul lii. Gars yi dañuy wax affaire milliard, milliard, waa milliard mun naa jafe, koo xam ne da koy dégg te du ko gis. Milliard du dara, milliard du dara, 1 milliard du dara, 2 milliards du dara, 3 milliards du dara. Koo xam ne Yàlla ndamul na ko, ku ko bëgg am nag, il faut nga am yéene di jàppale doomu aadama, yéene yërmande. Li nga am, li la Yàlla si sëdd, lu mu ndaw loolu, lu mu tuuti, génn si nga dimbali ki nga xam ne moo nga taneel. Sénégal bu defee noonu ñëpp rek, wàññi ñàkk bi ak tumaranke bi ak jëf-jëf yi dina fi wàññ, te duñu wàññ dal lu dul am si ay tiyaaba. Yow boo si amul sax jërëjëf, yow Yàlla dina la fay bis boo fi génnee àdduna.
Mi ngi noonu. Ñu gis ni tamit social bi benn partie la rek ci yi ngay def, waaye di nga dimbali doomu aadama ci sa xam-xam, di leen faj, di leen orienté, di leen def leneen. Mais xam-xam boobu noonu nga xamante ni moom ngay utiliser pour faj doomu aadama yi, wala xam-xam boobu noonu nga xamante ni moom ngay dimbalee doomu aadama yi, fan nga ko jàngee wala fan nga ko jëlee?
Waaw, koo xam nga li ma la wax rek, xam nga sama xam-xam, mun naa wax sama maam amoon na xam-xam, parce que sama maam walliw la woon, moom ak suñu Babacar Sy ñoo doon ànd ay jamono. Waaw, gis nga ñin ay xaadir lan, suñu mbokk yëpp ay xaadir lan, ñin ay xaadir lan, ay lakkat lan. Lu waral tey ni nekk Tijaan, sunu maam moo ko waral, parce que sunu maam si boppam moom si suñu Babacar Si dafa jël loo xam di ko teg si loo xam di ko ñaanal ba ñin ni xëy ni nekk Tijaan. Kon comme moom it wàlliw la woon, wante amoon na ay jamono ay xam-xam fu mu toog ni waa ah diw Umar Fay, Umar Jam Siré Fay, wax dëgg Yàlla ko am xam-xam la. Dana toog di wax dara, am na lu xew fee, te boo demee ba foofu loolu moo fay am. Am na lu xew fee, te boo demee loolu moo fay am. Am na lu parce que moom day gis loo xam ne ñëwagul. Am na benn dëkk boo xam ne tey boobu àll kese la woon, mu ne fii ay jamono ñu ngi ñëw dëkk lay doon, te jay jamono guy gi li mooy kadd gi dëkk lay doon di kadd gii dëkk lay doon, te tey dëkk na dëkk. Ñoom dañuy gis loo xam ne ñëwagul. Xëy na man it wax dëgg am na loo xam ne Yàlla may na ma loo xam ne damay gis loo xam ne ñëwagul. Yenn saa ma jëflante nit ki moo ko incha Allah lii ak lii dina am, te loolu lay amee, lii ak lii dina am si seet loolu lay amee, loolu day am. Te tey Yàlla def na tool dëkk fi mu waxoon loolu am dëkk la. Yenn saa mun na wax ah am na xale boo xam ne daal, xale boo xam ne daal am na lu ñu ko def, am na lu ko def de, mu ngi sonn de. Bu mu demee ba foofu loolu la ñuy fekk dafa tukki woon de, mu ne dëkk ba de am na lu ñu fa laal, te bu demee loolu la amee. Kon xam-xam boobu am na, wante ba léegi mun ma wax ci moom laa ko donde, parce que bu muy génn àdduna boobu judduguma, bu yàgg na boobu bu muy génn àdduna boobu judduguma, te jamono yooyu dafay yàgg lool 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 lool. Wante sama papa wax dëgg Yàlla ba moo may nettali rek ay jaar-jaaram, ay jaar-jaaram yoo xam ne wax dëgg Yàlla jaar-jaar yoo xam ne yu du daw yaram la. Kon ba léegi xam-xam bi mun ma taxaw benn sëriñ mu ni moo ma ko jox, Yàlla suñu borom daal moo ma ko jox. Li ma ko joxee mun na, parce que tey ma mun naa wax li, parce que xaw ma tey, parce que romb naa man mii nga gis ni bu mu nekkee daara xale bu ndaw, romb naa benn mbalit boo xam ne dëkk bi ak dëkk bi mooy dëkk bi boobu bi ak fi may yawaanee ak fi may ñibbi dafa sorante, dafa leen amul làmp, ay mbalit kese la, ay àll kese la. Jóge naa foofu fu mu doon yewaane reer rek far tëdd nelaw.
Ni yeema ay guddi, ay 2 heures matin mu 3 heures matin, di dox di ñibbi, kenn doxul, benn doo gis kenn. Ba ma tollee si diggante wet armeer yi ak si àll bi, ma gis loo xam ne mi ni jinne. Waaw, jinne moom ñu bari xëy na ñi ko gis dëgg-dëgg, ku ko gis dëgg-dëgg di nga xam lii jinne. Ba jamono toll xet boobu bu ma xeeñee, ma xam ne jinne xeeñ na ma, parce que xet boobu moo ma ñëkk xeeñ. Parce que bu mu traversé di romb, di ma romb, di romb tali bi, di jéggi di dem si armeer yi, maa ngi jàkkaarloo moom, mu ngi may xool, mu ngay xool, ñaar tànki suutante, ah, ñaar tànki dafa suutante. Boo si ngelaw bu sedd moo ñëw si man, jékki ji ngelaw bu tàng ñëw si man, sama karaw bopp bi taxaw, ma jékki ji seen ko mu yor këram kanam béy gudd di joxe gannaaw te mbokkul dara. Gannaaw la doon doxee, nii la doon doxee, gannaaw la doon doxee, te mu ngi may xool nii, te mu ngi doxee gannaaw. Nga xam ne kon loolu mbir yi maa ngi taxaw, parce que man bu ma gisee jékki-jékki taxaw, ma am na lii seen luy ñëw, ma taxaw. Wax dëgg Yàlla, dama taxaw ba mu jàll. Maa ngi koy seen, mu ngi may xool. Bu muy dugg si armeer yi sax, dugg si bunt bi, dafa tëb miir bi, te nu mu doxee noonu si air bi la doon doxee, tànk yi àgg suuf, te doon tusante te wante si gannaaw lay doxee, si gannaaw lay doxee. Xam nga boo xam comprendre loolu waxee tey, yow boo doon doxee gannaaw, boo gëstoo mën a mbëkk de ba ma mukkul dara, te mu ngi may xool, te mu ngi doxee gannaaw ba lii. Ju jamono yooyu am na tuuti feebar bu ma xawoon tuuti, wante dara dol ma wat comme ay lii rek. Man ñu bari mun nañ wax xam-xam boobu fu mu nga ko fa jëlee, wala jinne bi mun na la jox xam-xam boobu, wala mun la jox teraanga jooju, mun la jox alal jooju, parce que mu ngi may xool, mu ngi may xool, maa ngi koy xool, wax ma, ma nit wax ma, def ma dara nag. Wax dëgg Yàlla, def ma dara ba mu romb man ma ñibbi. Mu egg wax ko sama sëriñ, sama sëriñ wax noppil, bu ko wax kenn. Lii la demee. Léegi nag jamono ñoo la ba may dugg, bu ma duggee xaloo bay bu may wirdi sax, jinne boobu bu ñëwee, xet boobu bu ma doon xeeñ jamono bu ma nekkee tout tànk xale, xet boobu sax ba léegi moom may xeeñ. Te xet bi mënoo ko comprendre lan la, ban xet la. Mënoo wax xet parfum la, mënoo wax xet ba la, mënuma koo expliquer que lu mu dalul mënoo ko xam. Xet bi daal xet bu garaaw la boo xam ne bis bu ma xeeñee ma xam ne jinne romb na wala jinne romb na, jinne nekk na sama wet. Bu may wir sax, bu ñëwee, buy ñëw sax, xet boobu mooy ñekk ñëw. Ba léegi loolu moo may nekk si man ba léegi. Léegi nag Yàlla tan mooy may nag, xaw ma nag loolu moom sama jaar-jaar la, te man kese la ak Yàlla ak affaire bi. Waaye def ma dara. Xëy na comme lu ma ko waxee, xëy na bu demee ba si kanam ak lii, wante te taxu ma tiit, taxu ma tiit, parce que xam nga comme lu ma la waxee, xam nga daara boo fiy jaar ngay jàng alxuraan, am na yu bari yoo xam ne Yàlla moo lay aar. Gis nga li feebaroo gaa yi, yow moo lay faj. Tookee doo raxasu, da ngay lekk te doo raxasu, te yaay gën a wér. Doo sal dàll, da ngay tilim chaque jour, doo sangu, te yaay gën a wér. Xam nga comme nit ñi doon xam alxuraan dafa am lu si nekk, daara dafa am lu si nekk. Tooke yi gaa yi di wax, micro yi nga xam ne gaa yi di wax mooy joxe corona, mooy joxe feebar, moom la ñuy dundee te du dara duñu dal. Pot yi duñ ko raxas, yenn sax nga raxas ko, ren sa doo raxas. Ni sa loxo takkee noonu nga koy lekkee. Daara bi la wóor, ku nekk teg na si bëtam di ko xool, xamoo ñan moo si am barke ka, xamoo ñi lay wër kan moo si am barke, xamoo ñii jàng alxuraan bi ban làmmiñ moo si am barke, xamoo ban wàlli moo si nekk, xamoo ban moo kii keneen. Daara boobu suuf soo sax dañ siy faj ñin. Am na benn tubaab boo xam ne dafa feebar feebar, fu mu dem ni wax ko da ngay gën àdduna, te suuf foofu laa ko fajee ba mu wér, mu suuf daara jooju. Kon comme lu mu la ko waxee, loolu moo tax daara ku si jaaru rek doo xam njëriñam. Waaye njëriñam lu bari, parce que booy jàng daara sax, lu ko wër yépp benn seytaan du la jege, benn jinne bu bon du la jege, benn njabal du mun si yow dara.
Mi ngi noonu, wax nga ñu sa jaar-jaar ci daara, waaye dañuy ñëw rek plongé ci wàllu actualité, ndax bërki Dembo Ndiaye du ñàkk ni seetaan nga, suivre nga ci réseaux sociaux yi coow li nga xamante ne amoon na ci diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara. Coow loolu, sëñ bi, nan nga ko gisee ak yan conséquences la mën a am ci jeunesse bi?
Xam nga kilifa war na moytu ñi koy joxoñ baaraan di ko wax yenn yi nga xam ne day ñaaw. Kilifa laa la wax de. Kilifa waruñ dugg si lu ñàkk fayda, loo xam ne dañ koy xeebee. Kilifa dafa war a nekk royukaay ba ëllëg ku la gis def la royukaay, jox la cër. Gis nga alal, nguur du dara. Gañe na la, xam ne gañe na la, jëlal leng yi nga joxaat ko Comme yow nin la ko joxew bi nga gañee. Nit day wàcce boppam. Wa iz ulna lil malaikati asjudu li aadam fasajadu ila iblis aba wastakbar wa kaana mina kafirin. Seytaan dafa rëy, moo tax Yàlla wàcce ko. Nit day wàcce boppam, nit day suufel boppam. Parce que lan moo waral moom si boppam ni gañe na la ko, doo jël leng yi nga joxe ko njëkk ak teraanga, coow du am. Comme yow bi ngi la gañee ni ngi la koy joxe. Est-ce que moom bu ñu koy jox leng, est-ce que amoon na coow? Kooku dafa gore, xam ne moo perte, jox ko ko. Moom du def noonu. Gis nga, man falul ma Macky Sall, falul ma Aliou Sall. Dëgg laa faral, ku nekk si dëgg rek laa lay faral. Parce que moom sama mbokk la, sama Macky Sall sama mbokk la, parce que moom ak Baaba Maal ak Umar mooy Umar, ñoom Umar, ñoom ñëpp suñu mbokk la.
Est-ce que du yow yaa leen di ñaanal?
Non, xam nga kilifa yu bari ñu ngi ñëw may ñaanal leen, bari ñoo xam ne gouvernement bi ñu ñëw di ma lay ñaanal. Waaye dama lay wax parce que comme lu na koy man mun ma la wax, du ma toog public di leen wax man maa lay ñaanal. En tout cas kilifa yu bari ñu ngi jëw foofu.
Non, am na kilifa yu bëri yoo xam ne yaa leen ñaanal, ba ci joueurs yi am na ñoo xam ne yaa leen di ñaanal. Mais ñu dugg ci ministre yi, instant bii ñi waajal remaniement bi, est-ce que am na ñoo xam ne daw nañ ñëw si ci yow pour nga ñaanal leen ñu doon ministre?
Bari na, parce que am na koo xam ne ñaata remaniement Macky Sall di ko def mooy gagné.
Fu mu dëkk ko?
Kooku mun.
Thiès wala Thiès la dëkk wala Dakar?
Si gouvernement bi xam na li ma wax, moom xam na ma jëfalante lu bari.
Kooku xanaa moo la booleeg yeneen ministres yi ngay ñaanal leen.
Mu ngi xam na mu baax. Heure bu mu ni jëflantee, bu mu ko génnelee sarax, wax ko lu mu koy wax, Yàlla day def mbiram day sotti. Waaw, mbiram day sotti. Te bu fekkee lii fi ñu jaaroo man ak moom, bu fa jaarantee, Yàlla day def day sottiwaat. Kon moo tax ma wax la kenn ki Malick Oumar Bayal ak Baaba Maal ak Macky Sall ay mbokk lan, te man sama mbokk lan. Kon man farul ma si kenn, li ma faral mooy dëgg, ki nekk si dëgg. Moo tax ma wax la Aliou Sall na joxe lenge yi si su jàmb. Fekkee dañ ko gañe, ñëpp xam ne dañ ko gañe, na ko joxe dem wuti leneen.
Waaye yow, lan moo tax Aliou Sall sa mbokk la, lu moo tax ñaanaloo ko kon mu gañe élection yi?
Xam nga, comme lu mu la koy xam nga, est-ce que ñëpp ñooy mën a ñëw si yow?
Mais nga def ko ngir mbokk rek.
Wante il faut nit ki ñëw si yow ba pare nga doo ko ñaanal. Mbokk dëgg la, mbokk dëgg la, wante mbokk bu bëgg dara da ngay fekk ki nga xam ne, parce que du man maay déplacé di leen fekk si man, ndax doyumal seen dara. Li may am, am naa ko ba pare. Buñ ma joxee baax na, bu ma joxul am naa ba pare, du ma daw te gannaaw kenn. Wante moom bu defee ñi moroomu muy def ba ñu ñëw ba si man ñii si kàttan, mu bëgg mu wax day bëgg falu, mu xool ko, incha Allah rabbi day falu.
Kon ministre yi daan.
Ku ma cum kii, ku ma cumb mooy yaayam. Kon du ma la wax, xam naa ko.
Kon mel na ni xam nga leen.
Xam naa li bu baax. Duggul ma ay xaal pulaar lan comme man, ay xaal pulaar lan comme man. Ñoom si boppam am ñoom si boppam ñoom ñoo la gën a xam ni man mii. Moo tax ma wax la man du ma toog di wax lii ak lii. Te Sénégal boo fi nekkee, nga nekk koo xam ne ñëpp ñooy suivre, nga nekk koo xam ne ñëpp ñoo lay lii, dangay yamle. Gis nga Macky Sall ak ñooñu ak Sonko, ñoom ñëpp laa yamle. Képp ku ñëw si man wax la ñaanal ma, dama lay ñaanal, parce que réew mi benn réew mi ñëpp ko bokk. Yàlla xam ne aw ma benn xaaja seen ak ñii. Macky Sall bu ñëwee mu ni dafa bëgg ma fa nii, ma ñaanal ko. Kii Sonko bu ñëwee mu ni dafa bëgg falu, ma xool ko, fekkee dafa nar a falu, ma ñaanal la.
Kon daal yow doo ñaanal ku nar a falu, wala boo ko xoolee di nga xam ni kii.
Xam nga tey ministre bi nekk Canada, xam nga sama xarit la.
Kan la ci?
Non, du mënoo ko wax, parce que kii nga xam ne Sénégalais bi nga xam ne mooy liggéeyee ministre bi nekk Canada, ñoom ñoo kooku mooy liggéey si biir gouvernement Canada bi. Teraanga bu nekk def na ko. Kooku lu waral kay man ma ñaanal ko ba mu Yàlla def kooku fal ko ci biir gouvernement bi, te mu nekk sénégalais, mu am fa ay njabootam, am fa léppam. Te kooku ministre bi dem ba xamante ak man, teraanga bu nekk ma koy jox. Kon man nga xam ne nii dama la bëgg xamal sama maam Omar Jam Siré moom it ya comme ñaar maam laa am yoo xam ne ñëpp am xam-xam, ki jur sama yaay ak ki jur sama papa. Gis nga ki jur sama papa mooy ki nga xam ne mooy Sidi Ba, moo jur sama yaay. Kooku am na xam-xam, nekk na chef village yi nga xam ne jamono yoo xam ne ñoom Senghor ak ñoom ñëpp dañu doon ñëw si moom.
Nekk na koo xam ne kilifa yoo xam ne ñëpp ñoo ko joxoon bopp. Kon nga xam ne kooku man mun naa judd, kon damay mun ci wàllu nguur. Deuxième bi, sama kii jur sama papa, moom it kilifa la woon koo xam ne moom it xam-xam bi may utiliser moom moo ko amoon.
Kon ba tey mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi nii ci sëñ Abdoulaye Faye, tabarakallahu, mu nekk sëriñ boo xamante ni sëriñ VIP la, sëriñ ñu naan ko l'homme social ci côté bi nga xamante ni dëkkee na fi, ndax loolu lañ ko xamee. Kon nag dañuy dikk ci wàllum làmb, mu wàllu combat rëg-rëg bi jàll na sànq, gis nañ ni mu demee, waaye dañuy dikk ci làmb ji nga xamante ni jàllagul, muy combat Modou Lo ak Ama Baldé. Est-ce que sëñ bi gis nga combat boobu ak combat boobu nan lay demee?
Waaw, ko xam nga lu ma koy gis nga li ma waxoon, xam nga tey wallahi azim, ñoom mbër yu bari xam naa leen, xamante nañ bu baax.
Kan nga ciy ñaanal kon?
Non, mun ma ko si ñaanal, wante xam naa Balla Gaye sama xarit la, nit ku baal na ko Yàlla yokk wërsëg. Am naa ñeneen ak ñeneen ñeneen, wante xam nga tey comme la dafa am benn mbër boo xam ne dama ko doon ñaan ba mu nekk roi des arènes, dafa am lu ma defoon lu metti, moo taxoon sama arrêté làmb. Dama ko ñaan ba mu nekk roi des arènes mu war ma, moo tax ma non, du ma ko wax.
Roi des arènes yi ñi ko nekkoon Yékini la, Bombardier, Balla Gaye wala Modou Lo.
Xam na li ma, parce que numéro mu ngi fi, wante comme du ma la ko wax, xam nga tey man jamono toll nii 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 bëgguma sa mbër may ma, man damay bëgg di may mbër. Artistes yi jamono toll nii soxla ma seen dara. Bu ñu ñëwee, ku ñëw ma may la oto wala ma may la kër wala ma may la xaalis, wante du instant du yow du man maa lay ñaan. Kon kan nga xam nga kon lii man xam nga li may yitteel mooy ki nga xam ne dafa am dignité ci boppam, am fulla ci boppam, am respect ci boppam, am dëgg ci boppam, muy nekk ku dégg koo xam ne kooku laa bëgg di jëflanteel. Parce que comme lu mu la ko waxee, ñaari lamb yooyu nga wax, Modou Lo ak kii nu mu tudd sax, xaw ma leen wax dëgg Yàlla, dama leen dëgg rek. Waaye képp ku ma si woo si kattan nga ñëw, wala nga lii ma jarul sax ngay ñëw, woo ma téléphone rek. Waaw, woo ma téléphone wala boo mënee ñëw guddi gi nga ñëw, si kattan Yàlla li sa kattan Yàlla di nga daan. Waaw, si kattan Yàlla di, billaahi wallaahi wa taala, si kattan Yàlla di nga daan. Parce que am na loo xam ne mu ngi fii, xam nga comme ni ma la ko gis nga, Yàlla suñu borom moom kese moo fi nekk, kenn nekku fi. Yàlla boo koy defal lu baax dalay fay ker. Yàlla boo ko defal lu baax, lu baax rek la lay fay. Munoo wax da ngay jàppale doomu aadama yi nga xam ne dañuy sonn, duna am lu ñu lekk, nga leen jox di lekk, ñi bëgg faju du am lu ñu faju, li ngay dox si li jël sa alal di ko def ñaan yooyu say xol di sedd. Yenn sax damay romb ay xale, damay yëkkati 500 000, ku nekk dina la 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, ak xale yu ndaw yu tuuti yoo xam ne dañuy football. Parce que am na benn jour keroog rek bu may wàccee sama oto di bëgg fii dafa bëri suuf, may dox ma fekk fi ay xale yoo xam ne dañuy football. Wante football bi dañ maa seen rek ne ni si place, sama xol sedd parce que cër bi ma jox ak si place bi nga xam ne dana wax si place ni bàyyi ba ma jàll fu may jàll, ma xam ne ñii ay billaay dama génne 500 000, ku nekk ma sedd la 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 dem. Ma gis xale yoo xam ne xol bi day sedd guy guy guy, ñuy tëb, barke Seydina Mohamed, ñuy tëb. Ma xam ne gis na lii boo koy def di ko def ñeneen ñeneen, di ko def ay mag, di ko def ndaw, di ko def mbër bu ñëw si yow, wala ministre bu ñëw si yow, wala président bu ñëw si bëggee falu day falu, parce que Yàlla da lay fay loolu. Il faut Yàlla fay la. Kon fekkee dañ lay wax boo defee lu baax Yàlla du la fay lu baax, kon jaru nga nii def lu baax. Waaye seetlu rek heure ko seetlu ba si seetlu, xoolal nga xool màggal lu baax loolu te Sëriñ Tuubaa di digle mooy joxe lekk gi, ñu joxe lii. Heure bu màggal ñëwee mu gën a neex benn bi passé. Li ko waral li ki nga xam ne instant nekk na këram wala nga xam ne nekk ci mbedd yi am na lu ñuy lekk, xew ñëw, benn bis ñëw, benn bis ñëw mooy màggal, nga dem lekk ba suur, naan boisson, naan jus, sa xol sedd. Il faut Yàlla yokk loolu. Nga dem Tiwaawan noonu, nga dem si Laayeen noonu, ñaseen loolu, lu tax Yàlla du la yokkal sa mbir? Naar yi encore, comme ni ma ko waxee, naar yi dañuy jël ay asakal di ko tuur si Afrique, di ko tuur si Afrique. Moo tax ñoo fi ëpp alal, ay milliards la ñu yor. Naar yi sax boo xoolee tubaab ñoo ëpp sax tubaab yi alal, te tubaab ñooy topp si ñoom di seet li ni am. Xëy na xam-xam bi mooy wute, parce que tubaab yi xëy na mën na leen ëpp xam-xam, waa naar yi ñoo leen ëpp alal. Affaire noonu la. Gis nga def booy def lu baax yaay, gis nga booy def lu baax, àdduna mënut a neex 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 ba dara féet la si kaw. Muy un.
Kenn du mun si yow dara, kenn du mun si mën a daaneel, noonu du mun si yow dara, kenn ku la bëgg liggéey du la jàpp. Moo waral loolu nag mbër ma bu ñëwee si man, lii nga xam ne dama koy defal nit ñi nii nii kontaan, bu ma lay ñaanal nga wala nga bëgg tekki, nga bëgg am alal, bu ma la ñaanee day sotti, parce que lu baax li may def moo tax Yàlla day jàppale. Kon mbër ba bu ñëwee si man, si kàttanu Yàlla, ku si am chance ñëw ga ngay daan, parce que comme lu mu la waxee, xëy na comme lu mu la waxee, Yàlla man dama dem ba natt sama bopp, xam kon def lu baax rek moo am solo. Du ma wax nag ñëpp laay ñaane ñuy gis, fekkee 100% yi, 95% yi ñu ngi gis, 5% yi ñoo nekk si ay yeex yeex ñi si xeex ba mbir yi sotti. Wante képp koo xam ne na Yàlla na mën na la sa wërsëg ubbeeku, mu jaarloo ko si sama loxo bi, di nga si jot. Yàlla nag il faut mu def loolu, il faut Yàlla am, parce que am na wërsëg yoo xam ne doo toog fi nga toog, Yàlla di la ko jox, il faut mu jaaree ko sa ay loxo, ay loxo, parce que Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla bu ko jox Alxuraan sax da koo jaarale si Jibril, par étape la, du la ko joxe direct. Kon Yàlla bu la jox alal la ko président Macky Sall, kenn bu ko jox sax nguur, fa la ko jaar si population bi, ñoo koy woteel mu nekk, parce que loolu la jaar. Waat fa buy wax ku ma jox nguur yi, ku muy wax Yàlla, waat fan la ko jaar si population bi, si nit ñi la ko jaarale. Kon lépp loo gis rek dafa am foo xam ne Yàlla da koy jaarale pour nga mën see jot.
Sëñ bi, ñu gis ni xarit nga ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Ñu gis ni tamit lambam ji passé contre Gris Bordeaux, gis nañ ni contre Bombardier du moins, gis nañ demit ni mu demee. Est-ce que lamb jooju noonu dojoo ci coono, wala ban lamb Balla Gaye nga gën a sonnee sax ci ñaan yi?
Balla, depuis bu ma nekkee, avant may nekk sëriñ laa wax, dama ko doon supporter, dama ko bëgg.
Mais ban lambam nga gën a sonnee ci ñaan
Yàlla def, wax dëgg Yàlla, benn kilifa moo ma boole moom téléphone, maa ngi nii moom di waxtaan ak moom, di diggante ak moom. Am na benn jour waxtaan ak moom appel vidéo, man du ma fen, di waxtaan bu baax, mu nekk ku baax ku nii. Dama la wax, xam nga tey télé doo toog di télé rek di wax damay defal diw, damay defal diw, damay defal diw, damay defal. Loolu secret la, nekkul loo xam dama koy génne. Parce que comme la waxee, artistes yëpp, mbër yëpp, sama Wally Seck, Wally Seck sama xarit la. Papam bu mu gaañoo, dama yéegal ascenseur, man ak came yi Cuun, ñu yéegal ma ba si ascenseur ba, ma toog, mu toog, ma jaale ko, mu ñaanal ma, maam yow kontaan naa déplacement bi nga def, déplace Thiès ba ñëw sama kër ngay jaale papam bu mu gaañoo. Parce que kóolere heure bu ñëwee Thiès, lu mu xew la ma dema dinaa si bokk, lu mu si lii dinaa si def teraanga, dinaa si def sama teraanga. Comme ni ma sekkee Waale jàmm ak salaam, noonu laa sekk Balla Gaye, noonu laa sekk ministre yi, noonu laa sekk leneen yi. Waaye li ñuy def ci cadre ci suuf, ñin ñaar lay concerné, loolu doo ko wax. Parce que est-ce que moom toog na di wax Ablaye li ma sekk ak moom? Kon man it war ma toog ci écran di wax li ma sekk moom. Jàmm salaam da lañ sekk.
Non, bu dee Balla Gaye laajuñ comme ça li ngeen séq ak yoonu, mais am na làmbam joo xamante ni ba nga duggee ci làmb ji ba commencé joo liggéey, xam nga ni mbër mii tey jekku nañ ba jekku na Balla Gaye.
Balla Gaye, comme lu ma la koy xam nga loolu lépp dañu koy xam. Waaye comme lu ma la koy waxee, gis nga.
Ban làmbam nga gën a tiit xam ni tey dañ koy daan?
Non, làmb, xam nga, comme ni ma la koy waxee, xam nga làmbam yëpp ci ki nga xam ne da nga ko bëgg, si làmbam yi si tiitaange ngay nekk. Ki nga bëgg, làmbam yi si tiitaange nekk. Comme li ma la ko waxee rek, xam nga taayee rek toog naa di wax Sénégal yi nañu bàyyi di wax coupe bi du fi ñëw. Yaakaar naa sax avant coupe bi la woon. Moo ko incha Allah rabbi, parce que Matar Ba numéro mu ngi fi. Kon bàyyi leen di wax, bàyyi leen di wax coupe du fi ñëw. Lu tax Serigne di wax nañu arrêté loolu.
Kon ba léegi mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi nii ak Serigne Abdoulaye Faye, ñi ngi ci këram. Ñu gis ni moom it, sëñ bi, da nga nekk mbokk ci Macky Sall, nekk xaritu Balla Gaye, nekk tamit xaritu Matar Ba. Waaye tey Matar Ba moom mën naa ni moom moo ci nekk ci guddi gu bët setagul, ndax ci remaniement bi ñu toll nii, est-ce que xel mën naa dal ko ni moom mën naa nekkaat ministre comme que sa doomu ndey la?
Non, xam nga tey comme ni ma ko waxee, moom xel mun na dal, mun na ko nekk, parce que loolu du dara. Mun buñ ko changé, parce que xam nga ñoom, comme ni ma ko xam nga nit ki, man ki liggéey rek laa gëm. Moom liggéeykat la, wax dëgg Yàlla liggéeykat la, te wax dëgg Yàlla Macky Sall war na koo fal, bu dul dara war na koo falaat, parce que wax dëgg Yàlla jàmbaar la, jàmbaar la, liggéeykat la, wax dëgg Yàlla. Te wax dëgg Yàlla léppam da siy boole la lii. Xëy na jot bi nag moo ko mayul, jot bi moo ko may. Yenn saa da man yenn saa yi am dañ doon diggante, yenn saa yi ma koy woo, du ma ko jot taayile. Waaw, boobu xam naa téléphone dafa fayoon, téléphone dafa fayoon. Waaw, am na benn jour nag bind naa ko message, ma ko woo ma sa urgent, mu woo ma.
Ma waxtaan moom, li ma ko waxtaan mu après mu wax ma maa ngi lay waat, xëy na dafa jàpp, dina ma wow. Waaye comme li mu la ko waxee, man Yàlla def na, comme li mu la ko waxee sànq rek, képp ku ñëw si man di nga falu.
Nga ni?
Waaw, képp ku ñëw si man di nga falu.
Yaa fal Macky Sall.
Xam nga dëgg lu mu wax, wax naa Macky Sall sunu mbokk la, ku mu cuma mooy yaayam.
Sunu kon fan nga ko sampee? Fii nga ko sampee wala da ngaa dem ba dëkk ba samp?
Xam nga ministre yoo xam dañuy toog wax ma yow Macky Sall oui ak non bu mu amee wax ma kan mooy gagné, damay wax oui mooy gagné te boobu moo gagné. Deuxième bi mu defee affaire élection yi wax ma kan ministre yi dañ may woo dama laaj kan mooy gagné, mu ne Macky Sall mooy gagné.
Mais
Donc troisième mandat bi nag moo lëndëm, li ma wax dafa leer.
Bul ci liggéey de.
Dafa lëndëm laa ko wax, lëndëm dafa ko wax dafa lëndëm parce que nit dañuy gis loo xam ne ñëwagul, parce que tey affaire lëndëm na nag, dafa lëndëm nag dëgg wax dëgg Yàlla may Yàlla dong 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 moo si des, waaye dafa lëndëm. Yàlla xam na ni billaahi wallaahi wa taala Yàlla rek moo ma tiim. Am na naataangoom bu nekk foofu si wetam woo na ma dama est-ce que Macky Sall dina gagné mooy bi passé, moo ko dina gagné incha Allah parce que dafa jaaxaan, mu ko xoolee dafa jaaxaan te loolu ma gagné. Am na ay jamono yoo xam ne bu muy ma mooy ab jamono Abdoulaye Wade, damaa gën Abdoulaye Wade ñëw ma koy ñaanal, mu ñëw wax ma dama bëgg nga ñaanal ma, dama bëgg gagné, ma ko wax baax na. Boobu mu maa ngi ko gënt mu nekk si ma nekk si néeg ñax ak moom ni tekk lu ruus toog, ma ko baax na kon xaaral ma dugg si biir gën a téere bi ñëw ñaan la. Ma ñëw ma ne ana président, mu ni dem na. Ma ne ah affaire bi doy na waar de, ni ma ko gëntee pour mu dem ma war ko ñaan rek mu jékki-jékki dem si lañ ko daan Macky Sall fal ko falu. Léegi jamono yoo encore may xool mbir yi ma gis Macky Sall mu jaaxaan, ma ko wax dëgg Yàlla Macky Sall demagul. Ki may seetaan xam na ko bu baax parce que ñoom ñëpp xam naa leen bu baax, xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Xëy na man instant gouvernement lu doon xew man maa ko ñëkk yëg avant keneen bi parce que ñi fay liggéey la. Ma toog ma ne ko Macky Sall ni mu jaaxaanee dina jëlaat réew mi de. Ma ne ah alhamdulilah ni demaat si oui ak non, ma ne oui mooy gagné mooy parce que lépp dama leen seetal. Am na koo xam ne sax nit ki balaa moo dem si Macky Sall laa wax damay Ablaye xoolal ma ba xam bu ma demee lan laa fay jël, ma ko ndam nga fay jële. Loolu lu ma dem ndam laa koy jël, moom xam na li may wax, xam naa ko du may fen parce que lépp dama koy jaar teraanga yi may am yépp ci presque mun naa wax si kilifa yooyu ak yeneen kilifa laa koy amee.
Mi ngi noonu, loolu lañ leen indi loon mbokk internet Allô Sénégal. Tey dañuy bàyyi rek sëñ Abdoulaye mu tàggatoo ndax yaram bi tàng na. Dugg nañ ci gouvernement bi, dugg nañ ci làmb ji, dugg nañ ci digganteem ak mbëri, dugg nañ ci lu ne lu ne lu ne. Waaye rek comme niñ koy waxee chaque jour, duñ yoon yemul ci benn te beneen yoon sax nañ naa ni mooy dàq. Sëñ bi, nan ngay tàggatoo tey?
Waaw, li may tàggatoo mooy comme li ma la koy rek, Yàlla def na président Macky Sall rek mooy sunu njiit. Kon li ma koy sant mooy na gën a jàppale jeunesse yi ñu liggéey, na gën a jàppale jeunesse yi ñu liggéey. Bu ko defee boo bëggee réew mi sa mën na ko liggéey, jàppale leen, dimbali, wàññi dund bi. Dund bi seer na de, dund bi seer na de, dund bi seer na lool. Balaa nga ko xam rek nga gënd, seer na lool, na ko wàññi, na ko wàññi. Bu ko wàññee mu defaraat dëkk bi, wàññi lu bëri, mun na am sens gagné waat de. Wante affaire bi nag comme ni ma la ko waxee lëndëm na nag, lëndëm na wax mun naa am sens gën. Waaw, kenn ñun bañu Sonko, bañu kenn, xam ni ki ñu bëgg mooy ki nga xam ne dañuy ñëw taxaw na suñu réew, defal suñu réew ni ñu bëgg, yërëm ni yërëm askan bi. Loolu rek laay conseil président Macky Sall. Wasalaam.
Mi ngi noonu. Li leen indi loon mbokk internet Allô Sénégal tey nag ñu ñëw ba Angle Mor Jaxeer seet si ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulaye Faye. Tabaarakallahu, gis nañ kàddu yi nga xam ne jëbal nañ ko fi. Dañuy dem ba UAM may ko sama mbokk étudiants yi, may ko Alpha, waa HEG nag laa koy may, Alpha Malick Ndiaye Pato, may naa leen ko yéen ñëpp. Maguette fàttewu ma la, Badzo fàttewu ma la, waaye sama doom nay nag xalit yow laa ko may nag, baytiir yow laa may lii ne la wàññi leer gi xay gaa yi mën cee séddu. Tabaarakallah, loolu lañ leen indiloon. Jërëjëf, leen jox dig daje ëllëg beneen émission Mara ci Allô Sénégal. Restez scotché, abonné leen, taal cloche de notification yi, di ngeen jot yeneen i xibaar, yeneen i information. Fii rek lay xewee, du feneen. Bang bang.